Xibaar yi ci kàllaama wolof ak El Hadj Ndiogou Diène. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Georges, di leen nuyu, di ñuy ñëpp. Xibaar li ci gën a fës, jawriñ ji dénk wàllu càmm gi def xayma gannaaw tabaski ji. Aly Saleh Diop xam na ne nu ëpp 13 000 di 13 000 ci xar daal dinay des ci biir réew mi. Mu rafetlu nag li nga xam te ne mooy Sénégal def na ko ci jéego ngir di dootul jéggaani xar. Ay jafe-jafe ñu koy nemmeeku ci wàllu mburu mi, ñu koy ragal kon ca diwaanu Njàmbur. Ñi nga xam te ne ñoo bokk ci Fédération nationale des boulangers di dànkaafo bank seen loxo, tëj seen i fuur nga bañ a defar mburu. Li ñu bëgg nag mooy nguur gi yëkkati matuwaay yoo xam te ne jël nañ ko jamono état d'urgence bi. Askanu Njagañaaw wàccoon ci mbedd mi di ñaxtu. Li ñu bëgg mooy ñu defaral leen tali bi dox diggante Sandiara ak Njagañaaw. Tàggat yaram, ñaari candidat rek moo des léegi ci ku war a jiite Fédération sénégalaise bu football, muy maître Augustin Senghor ak Madi Touré. Yeneen ñaar yi di Mbaye Diouf Dia ak Saër Seck, ñoom day nañu fas yéene jàppale kii di maître Augustin Senghor. Jeux olympiques yi, cérémonie officielle bi tey jii lay doon ca Tokyo, ca réewum Japon. Dañu ci teg chronique culture bi ak li ci yéene kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak tabaski gi nga xam te ne génn nañ ci. Ki nga xam te ni mooy ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi xam ne nag xar yi des ci biir réew mi yëpp toll na ci 13 000, di 13 000. Ñu ëpp nag ci Ndakaaru fii nii nag 5000 xar di 5000 moo fi des. Moom Aly Saleh Diop ne nag Sénégal li ko yitteel mooy liggéey ba nga xam te ne dina mën a moom boppam ci wàllum xar, doot ñu ko jégante. Loolu nag ñu ngi ciy liggéey te mbir yi wàññeeku na bu baax a baax. Dañ koy déglu moom ministre Aly Saleh Diop ci jokkoom ak Barthélémy Ngom.
Liñ doon séentu ci marché bi moo doon 810 000 moutons. Am nañ 852 820. Li muy tekki mooy li ñu gis ci marché bi ëpp na li ñu doon xaar, daanaka de 40 000 moutons. Loolu am na solo. Ñaareel bi, njëg yi également dañ doon wut mu yaatu yaatu boo xam ne kenn ku ci nekk la yemook sa poos, boo demee nga am ko ci marché. Li ñu gis mooy ci marché bi njëg yi dooree na 60 000 en moyenne daanaka ba 400 000. Loolu def naa ne ñaari point yooyu indi nañu mbégte gu rëy a rëy par rapport en tout cas liggéey bi nga xam ne moom la ñu mébatoon ci njëlbeen. Leneen li ci topp mooy bi ñu tabaskee, maanaam démb tey bi ñu xëyee, suñu dispositif bi nga xam ne dañ ko mettre en place wan nañu li fi des ci xar ci Sénégal gépp ci marché yooyu ñu doon suivre muy 209 ci des toll na ci 13 773. Dakar am na ci 5616 et ci biir Ndakaaru fi ñuy tuddee Seras la ñu fa wëññee toll na ci 255. Fi nga xam ne nag xar yi fa la ñuy jógee, ñi nga xam ne jot nañ ko indi mu jógee bitim réew, te may wax ne dafa wàññeeku, maanaam li ñu jëlee bitim réew ren dafa wàññeeku par rapport ak li ñu amoon daaw. Daaw jëlee nañ bitim réew 277 373, ren di fa jógee 247 154, muy wàññeeku na 30 219. Loolu boo ko seetloo ci couverture, daaw 80 % moom la offre nationale bi amoon contre 20 % importation bi. Ren offre nationale ñëw na 81,7 contre 18,3 % ci loolu nga xam ne mooy importation. Li muy wane mooy li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci bitim réew bi ma ngay am ndam ci li nga xam ne moom la ñuy jëlee bitim réew.
Mu ne woon ministre Aly Saleh Diop di ministre bi ñu dénk wàllum càmm gi. Ñi nga xam te ne ñooy borom boulangerie ya nekk ca Njàmbur, ñoom nag ne daañu tëj seen i fuur bañ a lakk mburu ci fan yi di ñëw. Li ko waral ne mënatuñu jafe-jafe tàll ñuy dund, ndaxte matuwaay yoo xam te ne nguur gi jëlan na ko bi mbas mi tàmbalee ci réew mi ak léegi. Dogal yooyu nag lañ bëggee ñu teg ko ci suuf, lu ko mooy rek ñoom dineen wéy di tëj ñoom fuur yi. Dañ ciy déglu Alla Thiam mu jiite banqaasu Fédération nationale des boulangeries ba nekk ca Louga, ay kàddoom ci micro Abraham Paul Pouy.
Ministre bi dafa génne mu ne pain 200 francs bi nu ñu jox nañ ko yemale ci biir boutique bi rek, mais bu mu génn. Mais ki yor am xaram di ko jaay, est-ce que danañ ko ne daral gi ngay war a dem wala daral gee ngay war a dem? Daral gu ko neex yóbbu. Mais boo seetee 90 % boulanger Sénégal seen boutique mënuñu faa jaay 20 pain. Te lii ñoom ñoo ko càmbar ba nañu prix au gramme ci mburu mi. Normalement 210 grammes yi, 230 grammes yi ñuy wax, 230 francs la waroon a jar, mais état dafa wañ suñu loxo ba tax ñu mën koo bàyyi 230 grammes à 200 francs. Mais moom dafa am lu ñu waxoon ci réglementation bi, war ñoo accompagner au minimum four bu ne am 10 kiosques. Mais laajal état, est-ce que mës naa defal benn boulanger 1000 francs suñ loxo ca kaw? Man maa ngi jiite région de Louga, 110 boulangeries, amul bu état mas a joxe 100 francs. 1800 boulangeries yi nekk Sénégal pare nañ pour banque seeni loxo bu ñu ministre bi jéemee def leneen. Louga kay kenn waxaale wu ko ndax moo leen andi, te ñoom am na lu ñu waxoon loo xamante ne bii moo waroon a accompagner ak réglementation bi, te ba tey amagul. Ndax ki nga xam ne dafa dëkk ci àll ba, fuur nekku fa.
War nañ ñoo accompagner loo xamante ne bii ne danañ defar kiosque boo xam ne aménagé nañ ko. Kon nag ñun loolu mooy suñu kan moo dañuy jooy li nga xam ne moom la ñu war a wax.
Nekkoon Ale Thiam jiite mbootaayu boulanger ya nekk ca Louga, kon banqaas ba fa nekk moom moo ko jiite. Dem ba diwaanu Njagañaaw, askan wi wàccoon ci mbedd mi dem ba ci alxamis yi amal doxub ñaxtu. Li ñuy ñaawlu mooy melokaanu tali bi jógee Sandiara dem Njagañaaw. Neneen na kilifa yi bu yàgg ba léegi digge woon nañ, diggoon nañ ne daañu ko defar, waaye ba léegi France dara sottiwul. Ibrahima Faye lañ ci déglu ci micro Abdourahmane Diallo.
Tey jii nii ñoo ngi ñëwaat fii di ñaxtuwaat li nekk xamante ne mooy lu ñuy metti pour chaque jour di suñu yoon bi dafa doy. Instant yi accident yi bari nañ. Barki Démo Ndiaye lañ tourné fii nii, suñu oto yi di wiiri ba mbëkkante ci angle boo xam ne dafa gàtt. Lii nii dafa jéggi dayo. Dañu bëgg a wax nguur gi nag, su nekkee dañoo fekk ñuy jaay marché, ñu wax ñu ko. Lii nii dafa ëpp. Mënuñu à chaque fois suñu yeewoo di réclamer les mêmes choses te duñu am benn cause boo xamante ne réglé nañ ko. Ñooy wax le président Macky Sall, ñoo ngi koy fàttali ses promesses lors de l'inauguration de cette autoroute au niveau de Mbour, mu rappeler la route de Ndiaganiao. Ñu koy wax dafa doy sëkk à l'approche des élections ñuy tenir des propos creux et des promesses yoo xamante ne kenn du ko respecté. Tey nag lañ gën a jóg taxawaat, population bi yëpp ànd na ak jeunesse bi. Dañu waajal élection yi di ñëw. Luñ leen jaral, jaral nañu ko. Fulla bu ñu am ba jox ñu yenn gëdd yu bon yi ñuy jox, nañ leen ko delloo bu mat sëkk. Tey jii nii lañ gën a taxawaat nag di xeex pour population bi. Luñ ci bañu rek bañu ñu ko ci. Dafa doy sëkk kamb ñuy gis fii nii ñu ay nid de poule, lii ay nid de vache sax lañ ko war a tudde. Tey jii nag mënatuñu accepté benn yoon au lieu ñuy defar suñu route, ñoom ñuy jënd ay 4x4 di moytu turu yi ñun ñu ciy dugg. Loolu duñ ko fi nangu tey, duñ ko fi nangu suba. Ñuy xaar ñëpp ñi nga xamante ne nag ñoo ngi jóge feenee ci nguur gi di ñan ñoo fekk fii nii naan dañuy préparer élection. Fii la ñuy fekk la jeunesse déterminée aussi bien qu'eux-mêmes. Pas d'élection sans la réfection de cette route Ndiaganiao Xombol Sandiara. Dañoo bëgg mu jekk, ñëpp lañ ko jagleel, opposition ak pouvoir, ñoom lañ boolee mel.
Na woon Ibrahima Faye yor doon wax kon ci turu askanu Njagañaaw. Ñoom ñoon doon amal ab doxum ñaxtu nag démb. 7 minute moo tegu ci 8 heures.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Dem ba Salémata nekk ca diwaanu Kédougou. Foofu nag wota bu conseil départemental ba jënd moo fa jur coow lu rëy ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ndaxte ñi nga xam te ne ñoo fa nekk gis nañ ni président conseil départemental bi li ñu teg jàddul, mënul xaar bu mandaam jeex mu naan day jëndi woto. Li ñu bëgg nag mooy ministre collectivité territoriale daal di addi ci mbir moomu. Ibrahima Jabaxate ci leeral.
2 millions virement crédit yi conseil yi voté pour dolli ci 18 millions pour mun a jënd oto xaw na indi réero ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar bu Salémata, ndaxte kii di coordonnateur départemental bu APR te nekk député à l'Assemblée nationale yëkkati na kàddoom pour wone ne àndul ak bi façon politique bu président bu conseil départemental bu Salémata, El Hadj Mamadou Sall.
De 20 millions de francs CFA pour jënd oto. Mais man 2016 jënd naa oto. 2016 jënd naa oto conseil départemental. Mu ngi koy dawal ba léegi. Tey su taxawee fii à 2 jours, 3 jours, comment dire, à 2 mois, 3 mois, 4 mois, 4 mois fin mandat, woo encore conseil départemental: kaay leen ñuy votel ma virement de crédit de 20 millions jënd oto. Te oto boobu pour lan la? Seen mandat bi jeex na, na jël 20 millions yooyu mu yóbbu ko feneen. Ma ne ministre bi vraiment bu mu nangu loolu.
Pour président conseil départemental bu Salémata, jëndum oto bi bokk na ci budget bi et que lii di député bi di def ni yàq der dong la. Moo tax mu ngi ñaax conseiller ñu gën a booloo nekk benn. Moussa Soare.
Ñàkk oto yu baax, te ku xam Salémata dafa sori Ndakaaru, c'est près de 800 kilomètres. Dañuy am réunion Ndakaaru, dañuy am réunion Tamba, dañuy am réunion fu ne. Donc maanaam ci gàttal daal, pour daw ci biir dëkk bi xaw na métti lool. Loolu pour mu mën a ne faaw ñu am oto yu baax.
Bi façon xëccoo ci diggante ay responsable Benno Bokk Yaakaar bokk na ci xutba imam ratib bu Salémata bésu Tabaski, buy ñaax responsable politique yi ñu bàyyi xiiroo ak ŋaayo bi, ñu gën a bàyyi xel ci askan wi. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Jabaxate wax ci la ñu nemmeeku fan yi di ay nit ñoo xam te ne dañuy fiir ay homme de tenue ba pare daal di daw, bi ci mu jàm ca Mbuur, laata loolu amoon tam ca Tëngéej. Loolu nag gannaaw bi nga xam te ne am na benn douanier boo xam ne moom tey faat nañ ko, tiré koy bal, xamaguñu nag def lu ni mel. Benn gendarme boo xam dafa retraité di ñaawlu ni nga xam te ne yu ni mel bu xewee ñeel homme de tenue duñ ciy dégg kuréel yi saytu àq ak yelleefu doomu aadama ak politiciens yi, di loo xam te ne nag ñooñu ñu tuumaal daal dañ koy weddi, jaarale ko ci ñi ngi di waa Ligue Sénégal des droits humains. Omar Mbow.
Ñaari takk der yu ñu rey ci 3 fan dong, li nu mel bari na lool bi ñu sukkandikoo ci Mbay Mbodj bile gendarme à la retraite, jàpp ne corps sécurité bi moo ngi perte valeur am, te li nu mel bu amee yenn kuréel yi ak itam yenn wéy politique yi ñoo ko waral, di xamle Mbay Mbodj.
Du ñoom ñoo suufeel seen bopp wala ñoom ñoo tax ba nit ñi ñeme leen. Li tax nit ñi ñeme leen ba joxuñu leen respect, néewal doole boo ñu leen néewal doole au vu de la population, duñ ko imputer kenn loolu la société sénégalaise bi nga xam ni ay politiciens, ay des, je ne dis pas des hommes politiques, des politiciens, certains droits de l'homme, Une certaine société civile téye benn téye ay forces de sécurité et de défense et de sécurité nga xam ne boo leen tëddee nelaw nekk ci jàmm ñoom la, boo leen sañee am amee sañ-sañ di dox librement te kenn du leen inquiété ñoom la. Ngeen di tëdd di nelaw, ñuy fanaan ci mbedd yi, di fanaan ci tali yi, di fanaan ci àll bi, di nekk ci frontières yi di surveiller, ngeen bañ leen a jox benn respect, fu ñu yëngutoo ngeen weer leen. Dañoo vulnérable. Ce qui leen rendre vulnérable mooy la société sénégalaise moo rendre ces forces de défense et de sécurité la moo leen rendre vulnérable. Ba ko mën a jóg mel ne war leen a mën a atteindre seen dignité wala mu atteindre leen corporellement. Loolu rek moo ko indi, du leneen. Xoolal, dañ leen a pousser sur les forces de défense et de sécurité ba ñu yeb leen. Aucun élément des forces de défense et de sécurité n'est protégé par la.
Faux débat bi ñu sukkandikoo ci secrétaire exécutif de la Ligue sénégalaise des droits humains ci Alassane Seck, amul benn xaajaloo bu am diggante civil bi ak homme de tenue bi.
Mënu teqale alkaati bi, soldat bi wala gendarme bi, parce que pour ñoom ay sénégalais lañu. Mais ñun mënu def différence entre alkaati ak civil.
Ci loolu, secrétaire exécutif de la Ligue sénégalaise des droits humains moom nag gis na ne dañoo war a jàpp ki nga xamante ni moom moo faat douanier bi ca Rosso ak itam ki fiir policier bi ca Mbour, te buñ leen jàppee itam yoon daal di def liggéeyam.
Bokk nekk lu ñaaw a ñaaw aussi, ñu koy naqarlu, même su fekkee ñu ne réagir nu, ndax xëy na boog ñu ngi woon ci fête bi ak suñu ay jóge woon nekkoon woon ci bureau yi, mais daal teewul mën ko naqarlu lool. Yaakaar daal procureur bi dans les meilleurs délais danañ def enquête bu ma ba egg ba cappaandaw ga, ñu jàpp ñoo xam ne ñoom ñoo def loolu. Daal yaakaar naa la ñuy mën a insister mooy naqarlu rey boobu, ndax rey bi dana nekk loo xam ni mënul nekk lu mën a nekk Sénégal, un état de droit.
Mu mel ni nag diggante woy takk der yi ak askan wi, diggante bi rataxul, te bi ñu sukkandikoo ci ñi ñu doon waxal, événement yu 8 mars yi tax na ñu bari xam ko.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, dox ko ak lu soxal wàllu tànn gu ñu war a tànn ki jiite fédération Sénégal bu football. Léegi nag ñaari mbër rek moo ci des, muy Maître Augustin Senghor ak Madi Touré. Loolu gannaaw bi nga xam te ne ñeneen ñaar ñi sampoon seen dënd dañ ko daal di simpi, muy Mbaye Diouf Dia ak Saër Seck. Ñoom ñaar ñu fas yéene jàppale kii di Maître Augustin Senghor jiite jamono ji fédération bi. Loolu nag tukkee ci ndaje boo xam te ne comité mi ngi ci comité bi nag mu ngi koy dox ngir fexe daal ba waxtaan ba juboo diggante ñi nga xam te ne ñoo seq fédération football bi. Madi Touré moom nee na 31 ci weeru juillet lay wax lay bàyyi am déet. Dañ ciy déglu leeral yu Bakary Cissé di taskatu xibaar nekk ci yéenekaay bi di Record.
Mun nañ jàpp ni consensus bi ce sera autour de Augustin Senghor, ndaxte ma président Saër Seck ak Mbaye Diouf Dia d'accord nañu pour Augustin piloter li nga xamante ni mooy consensus bi. Liggéey bi nag yombuloon trop. Kii di Madi Touré moom nee na leen nañ ko may ba le 30 juillet prochain, le temps mu dem gisante ak basam, waxtaan ak ñoom, consulter leen pour mën a xam fu muy taxawaay. Mais ce qui est sûr et clair, c'est que liggéey bi yombuloon trop, parce que 11 heures du matin la commencé ba 21 heures moins 10 la ñu pare li nga xamante ne mooy réunion bi. Donc lu ñu mën a jàpp mooy liggéey bi nag lu ñu ko tàmbaloon mooy commission de réflexion bi nga xamante ni président Louis Lamotte moo ko jiitee. Ñoom ñoo bàyyi ñeenti candidats ñu waxtaan seen i biir pendant 3 heures de temps, ñu waxtaan pour mën a am jubóo, pour mën a am consensus. Mais finalement Augustin Senghor ak Saër Seck ak kii di Mbaye Diouf Dia ñoom d'accord nañu pour que Augustin piloté li nga xamante ni mooy dossier bi. Mais kii di Madi Touré moom xamal nañ ñi ni mënul wax, mënul joxe position tey jii nii, dina dem déglu ñi nga xamante ne ñooy base, parce que am na ay président de club ñi ko wóolu, ñi porté candidature am. Donc mënul jékki-jékki ne leen ñooñu dégg ci presse bi ni Madi d'accord na pour mën a bàyyi Augustin mu jiitee mbir mi. Donc moom nag ñaan na ñaa waa commission ñu may ko diir mu dem waxtaan ak ñi nga xamante ni mooy base am. Donc l'un dans l'autre mun nañ jàpp ni Augustin Senghor mun nañu wax ni tey jii nii il est en longueur d'avance et bu continuer noonu moom mooy mën a piloter li nga xamante ni mooy consensus bi pour les 4 prochaines années, pour mën a continuer nekk président fédération sénégalaise de football bi nga xamante ni moom la jiite depuis 2009.
Nekkoon Bakary Cissé di taskatu xibaar nekk ci yéenekaay bi di Record. Des ba léegi ci wàllum tàggat yaram ak Jeux olympiques yi. Tey jii la cérémonie officielle bi di am, ñu koy amale nag ca Tokyo ci réewum Japon. Mu war a wéy nag ba 8 fan ci weeru août bi ñu dëgmal. Sénégal nag am na délégation ay athlètes yi nga ko fa teewal foofa ca jongante yi. Bokk na si ñoo xam te ne amee laago ci taekwondo, bokk na ci kii ñi teewal Sénégal, Ibrahima Sey. Ibrahima Sey moom nag préparation mi nga amale ci Allemagne. Fi mu toll nii nag mooy am médaille ci Jeux olympiques yi njëkk yoo xam te ne mi ngi ciy bokk. Ñu teewlu ko moom Ibrahima Sey ci jokkoom ak Youssouf Bodian.
Le 23 ci la Jeux olympiques yi war a tàmbale pour athlètes yi war a compétir. Ñun, depuis ñu qualifié ba léegi, ñu ngi ci entraînement yi. Ba ñu nekkee Sénégal, ñu ngi doon entraîner chaque jour. Ba ñëwee fii aussi, ñu ngi topp système bi, on est toujours aux entraînements. Defe naa un athlète compétiteur, foog mu entraîner, foog mu pare physiquement, su ko defee mën a def résultat quoi. D'ailleurs, fi ñu toll nii, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax parce que yëg nañ ni on a beaucoup progressé. Te defe naa dañu ñaan Yàlla rek mu àgg leen ci jàmm ak salaam, incha Allah, ba ñu teewal fa Sénégal. Incha Allah dinañ def le maximum, on va donner tout, incha Allah, pour que ñu mën a indil Sénégal médaille d'or sax laay wax quoi, incha Allah. Yàlla baax na quoi.
Yàlla baax na di kàddu Ibrahima Sey, bokk ci ñiy teewal Sénégal ci Jeux olympiques yi, rawatina Jeux yi ñu jagleel ñi nga xam ne dañoo amee laago. Daaneel ak Christian Eriksen, di doomu Danemark, war a jouer ca Inter de Milan. Waaye nag bu ñu sukkandiku ci ay yéenekaay yi nekk foofu la ci Italie, moom nag boo moytu ren jii du jouer ak équipe bam Inter de Milan, ndax nag défibrillateur di nag appareil boo xam te ne dañ koy def ci xol bi di xool nag rythme cardiaque yi. Moom nag ñu fàttali lii ne dafa am na woon malaise ci Coupe d'Europe bi, ci match bu njëkk bi Danemark doon amal seen diggante ak Finlande. Boobu ba léegi nag mu nekk ci convalescence, waral ba Inter xam ne kon ren ji du jouer ci championnat bi ndax feebar boobu ko dal moom moomu di Christian Eriksen.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñetteeli édition Jalawali festival bu Dagana ajuma ji lay tàmbale. Ren ji nag artiste bi di Woz Kali la ñu tànn ngir mu doon parrain wu xew-xew bile. Mu nar a doon nag 3 fan yoo xamante ne dina am programme bu riche, jaarale ko ci soirée musique traditionnelle, waaye itam musique moderne, ay waxtaan, waaye itam ab campagne de reboisement. Dañ ci déglu promoteur festival boobule di Moustapha Nam ci jokkoom ak Mama Soukan.
Daf di festival boo xamante ni dafay dajale doomaanu Waalo yëpp, Ndar ba jàpp Dagana, fexe ba nga xamante ni ñëpp dañ fay daje. Occasion la boo xamante ni day wane waaso yi fi dëkk yëpp, muy wolof yi, naar yi, mu am bambaado yi, bambaado yi wala la ñu ci pël yi. Donc ku ci nekk, waxtu boobu bu jotee rek muy festival bi, dañ leen di dajale ci biir programme bi. Dañ ko def ci ay thèmes. Di nga gis Jaalawaali hip hop, Jaalawaali musique traditionnelle, di nga gis aussi Jaalawaali littérature. Donc chaque année dañuy invité benn auteur boo xamante ni day ñëw ñu waxtaan ci livre bu mu bind. Bu ko defee ñu invité aussi élèves yi, invité étudiants yi. Ci jublu mooy xëy na am na mbumbaay bi, xëy na am na bànneex bi ci biir festival bi, mais am na tamit jariñ boo xamante ni day pousser xale yi à ce que ñu bëgg lecture. Te loolu ci situation yu mel nii nga ko mën a créer. Accompagnement, ndimbal amaguñ ko nag ci autorité locale yi. Jaalawaali festival koy organiser ci suñu ay moyens propres. Appel la bu ñuy lancé bu nga xamante ni képp ku ko dégg, muy autorité locale u Dagana ci région de Saint-Louis, bu ñu mënee jàppale festival bi pour mu màgg, nañ ko def ndax seen warugar la. Waalo dafa am cër ci histoire u Sénégal.
14 fan donc des laata ñu tëj campagne bi ñeel collecte de fonds ngir taxawal benn studio bi ñu dippee Stereo Africa 432. Kii ko bëgg a taxawal di artiste musicien bi di Sahat Sarr. Fu ñu toll nii soxla nañ lu jege tuuti 6 million ci suñu koppar. Label boobule nag li ko tax a jóg mooy fexe enregistré artistes yi nga xamante ne nekkuñu ci hip hop bi mbaa ci mbalax bi, maanaam ñu ngi yëngu ci yeneen façon musique. Sahat Sarr, ñu déglu ko moom ci jokkoom ak Ndati Diop.
Ba xam ne ni fii Sénégal moom ñu bëri ñu ngi si rëm tëm pitam bi xam ak hip hop bi, maa ngi si ree, maa ngi tooj, waaye mais maanaam am na ay yeneen xeetu musique, te en général fii Sénégal ñi ñu bëri xamuñu yeneen xeetu musique yi. Soo koy def sañ naan ah ñi moom seen musique yi moom ay musique réew tuugal la. Léegi nag ñun nag ñu ngi waajal benn label bu mag ba xam nañ ne pa gis nañ ne am na ay artistes yu bëri yoo xam ne ñoom te gars yi bëgg a woy ay musique acoustique quoi, te amuñu ay structure yoo xam ne mën na leen accompagner daal.
Sahat Sarr di artiste musicien kon mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jagleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi, dig daje ëllëg kon incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
Seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Coronavirus gi yàq tabaski gi la mboolem yéenekaay yi ñu xëy ndool xëy di waxtaane. Soleil national bind ne woppi Covid 19 ji feeñ na bu baax a baax ci feet gi. Xalifa généraux këri dine yi ci réew mi ak li ñu santaane, yéenekaay bi dellu si na ci ba dellusiwaat ak ñun ci kàddu yi njiit réew mi Macky Sall yëkkati, mu di sàkku ci askan wi ñu dem ñàkku ji. Wax na it ne ci weeru ut gi ñu jëm, Sénégal dina jot lu mat 1 million ci ay vaccin di ñàkk yu jugee ci initiative COVAX bi. Le Quotidien moom it xëy di bamtuwaat kàddu yi njiit réew mi Macky Sall yëkkati keroog ba sub tabaski. Journal bi nañu ginnaaw bi mu baaloo àq waa réew mi, déwéniti leen, sàkku nañu gën a góorgóorlu, gën a farlu ci xeex mbas mi mu jóge fi. Moo waral mu ne nit ñi nañ dem ñàkku ji. Journal bi gis ne geste barrière yi waa kër docteur digle, respecté nañu leen bu baax a baax ci jumaa yi ci jullik tabaski gi. Terewul nag ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi xam ne ci Vox Populi ne li ñuy gis ci feebar bi ak ni muy demee, bu dakkul dana dem ba ëpp ñuy loxo. Mu ne centre de traitement yi lu ñu bari bari ci réew mi te bés bu nekk ñu am lu jege 1000 cas, danañu dem ba bu ñu amatee ay cas du ñu am fu ñu leen dugal. Prise en charge bi dafay gën a jafe, personnel de santé bi it dañuy gën a sonn. Ministre de la santé bi ne bu ñu bañee yegg foofee nag, il faut que dañuy xoolaat suñu comportement. Sud Quotidien moom it ci tabaski gi ci la xëy jukkil ñu xutba ak message yi ca tukkee. Journal Sud Quotidien bind ne président de la République Macky Sall ci message bu mu yëkkati tàllal na ca loxoom force vive de la nation yëpp ngir ñu bokk àndandoo xeex corona bàjjo bi ba mu jóge fi. Jeune bu nekk ci réew mi boo xasee ba am 18 ans, maanaam 18 at, moo xam nga am feebar boy soo xale am déet, maanaam comorbidité, na nga dem ñàkku ji. L'Observateur nañu ci 2 fan yi ñu génn, 20 doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci coronavirus bi. Scientifique yi ak jaaxle gi ñu am ci yëf yi, Macky Sall ak dilemme gi muy dund, corps médical beeg li ñu xalaat ci mesures yi ak li tax ba askanu Sénégal ragalatuñu virus bi, lu ci nekk L'Observateur mi ngi ñu koy jàngatal ba jàngataale ñu it rapport bi nga xam ne comité suivi fonds force Covid 19 def nañu ko ba jox ko njiitu réew mi. Njiitu réew mi di nangoo rapport bi ci loxoy général François Ndiaye. Photo boobee moo nekk ci xët mu jóg enquête dina kay la nekk ca rapport ba. Journal bi nañu bokk na ci ne 1000 milliards yi ñu waxoon ci plan de résilience bi, 749 milliards yu teg 9 millions la ñu ca jot a dépensé. Walf Quotidien nañu ginnaaw lu jege 11 weer, comité bi ñu taxawaloon ci weeru avril 2020 di liggéey la ñu doon liggéey yépp, dëxëñ nañu ko ci rapport ba jébal ko président de la République keroog àjjuma 16 ci weeru sulet 2021. Ci rapport bi fësal bokk na ci li ñu ne at mi ñu génn at la mu métti lool ci koom-koomu réew mi. Réew mi Quotidien, mbalit mi ci dëkk bi ginnaaw tabaski gi ci la xëy ba xamal ñu ne ci Ndakaaru rek tonne nañu fi lu jege 6000 tonnes déchets. Walf Quotidien nañu waaye terewul dëkk baa ngi xaye di ba léegi, ne bari na fi barab yoo xam ne boo fa sànnee say gët gis fa mbalit muy jóge. Mu di situation bopp waa UCG raxas nañu ci ba set wecc. Mbir meneen mu yéene kay xëy taq ripp moo di mbirum Léon Youga Diouf, di douanier bi ñu faat ca Rosso ci anam wu ñaaw. L'Observateur dañu nettali mbir yi ak ni ñu demee. Ubbil yéenekaay bi, ci ab néegam lañu ko fekk moom douanier bii di Léon Youga Diouf, dóor ko ay bali fital yu bari. Ci ñuy njortu ne ñoo def ñaawte foowe, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne am na kenn kuñ ci tegagum loxo. Vox Populi nañu moom dem si yàlla Léon Youga Diouf, ginnaaw bi ñu jëlee ab néewam Rosso indi ko Ndakaaru def autopsie bi bu nuppi, jébbal nañu ko boromam keroog samedi ca Morolan.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
Seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy jaajëfal. Kon mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi ne suñu defu pàttali ci li ci gënoon a fës. Ministre bi dénk càmm gi di def xayma gannaaw tabaski ji, lépp 13 000 di 10,003 jeunes yi ci xar kon des na ci Sénégal, 5000 yi nekk fii ci Ndakaaru. Teewul nag nee na ñi ngi liggéey ngir fexe daal ba Sénégal dootul jéggaanati xar ci tabaski ji. Ñi borom fuur ya nekk ca Louga di banque fas yéene di dànkaafoo banque seen loxo bañ a lakk mburu. Li ko waral mooy jafe-jafe tar ñuy dund, ndax neneen matuwaay yi nguur gi jëloon jamono bi mbas mi di tàmbale ci réew mi. Askanu Njagañaaw wàccoon ci mbedd mi wane seen naqar. Li ñu bëgg mooy ñu defal leen tali bu yàq yàq bu jéggi dayoo, di tali bi dox diggante Sandiara ak Njagañaaw. Wàllum tàggat yaram, ñaari candidat rek ñoo des ci xëccoo ngir ki war a jiite fédération bu football, muy Maître Augustin Senghor ak Madi Touré. Yeneen ñaar yi ñii di Sayer Seck ak Mbaye Diouf Dia, ñoom bàyyi nañu ngir jàppale Augustin Senghor. Jeux olympiques yi, cérémonie officielle bi tey ji lay am foofa ca Tokyo ca réewum Japon. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdou Thiam ci machine bi. Ñu koy jaajëfal. Ci kanam tuuti ñi di ko génn ci penc.